Siiw du jàmmi boroom, maa ci xam dara. Lépp lu yëngu yow la ñoo koy jiiñ. Yëguloo fekke woo ñu fent wax yu ñaaw amba ba mu bari.
Toujours suñu jógee ci DSCOS, dañuy delluwaat foofu ca Sédhiou. Kii di président mouvement Gëm sa bopp di Bougane Gueye Dany di kon foofu doon def benn tournée ak meeting ak ay ñooñam. Bougane Gueye Dany daal dañoo xëy tey gendarmerie Sédhiou arrêté ko. Biñ ko arrêté nag, yóbbu ko foofu ca garde à vue avant ñu koy libéré. Lu tax ñuy arrêté Bougane Gueye Dany? Nee nañ nag dafa participer ci benn meeting boo xamante ni préfet bi autorisé wu ko, donc participation à un meeting non autorisé par le préfet. Bougane nag ci campagne boobu la nekkoon foofu ca Sédhiou. Ginnaaw loolu nag la ko takk der yi teg loxo. Biñ ko tegee loxo si lañ ko jël yóbbu ko foofu ca gendarmerie ba. Def na fa ay waxtu. Ginnaaw ay waxtu yooyu mujj nañ ko libéré, bàyyi ko mu dem yoonam. En tout cas na xam ne ni que daal moom Bougane Gueye Dany di président mouvement Gëm sa bopp am na droit dem dëkk bu ko neex, seeti ku ko neex. Waaye nag manifestation, rassemblement dafa laaj autorisation, ndaxte préfet bi su demee ba autorisé wu ko, ndaxte tey waa Gëm sa bopp suñ seen doon communiqué lan la ñu wax? Bougane a été arrêté pour une manifestation non autorisée. Ndaxte non autorisée su amee rek, maanaam jéggi nga yoon, te yoon nag yaakaar naa ni kuy doxal yoon waroo jéggi yoon. Donc tey mënuñu jàpp ni que arrestation boobu arrestation arbitraire la, mënuñu jàpp arrestation boobu arrestation politique la, ndaxte depuis dernier événement yi bi mu amee fii ci diggante Barthélémy Dias ak police Jëppal, kii di ministre de l'Intérieur Antoine Diome dafa jox ndigal képp kuy préfet, maanaam mu interdire lépp loo xamante ni jëm na ci ay rassemblement, ndaxte jamono ji ci rassemblement yooyu la jéye yu bëre yoo xamante ni dafay xew, ay def ko ñaawteef mën nañ ci dugg. Kan moo ciy loolu? Askan bi moo ciy loolu. Kon nag Bougane Gueye Dany foofu ca Sédhiou dañ ko tegee loxo, du len lu dul nekkoon ci benn meeting boo xamante ni préfet autorisé wu ko woon, maanaam ay ñooñam doon ko def foofu, maanaam moo taxoon ñi arrêté caravane am yóbbu ko. Mais ginnaaw loolu libéré nañ ko. Nañ jàpp ni que daal lépp loo xamante ni tegoowul yoon dañ lay teg loxo, maanaam bu kenn naan injuste la, bu kenn naan dañuy bafouer démocratie, ndaxte pour démocratie am foog loi am, foog règlement am. Mais suñu demee ba loi ak règlement yi ñi koy bafouer, su boobaa ñi bëgg a wax démocratie, démocratie dootu fa teew. En tout cas nañ jàpp ni que Bougane Gueye Dany arrêté woon nañ ko foofu sa Sédhiou, mais ginnaaw loolu libéré nañ ko.
Siiw du jàmmi boroom, maa ci xam dara. Lépp lu yëngu yow la ñoo koy jiiñ. Yëguloo fekke woo ñu fent wax yu ñaaw.